Kon ñetteelu jotaay bi liñ ci waxtaane du bari, dañuy xamle rek waajuru muallif bi, te mooy jirim bi bind téere bi, waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen, seeni askan ak ñiñ bokkal. Loolu lañ ci bëgg a xamle bu soobee Yàlla. Bu dee waajuru wu góoru jirim bi, mi ngi tudd sëñ Ahmad Lo Isa, sëñ Ahmad Lo Isa di doomi Daam Lo, Daam Lo di doomi Gaydel, doomi Gaydel di doomi Ali Lo, ñu gën Ali Lo, ñu gën koo xam ci Ali Lo, di doomi Demba Binta, Demba Binta doomi Maxtaar Lo la, Maxtaar di doomi Daam Isa Lo mu mag, Daam Isa Lo mu mag. Kon ñooñu ñooy ay maamam. Ñu bokk nag ci famille boo xam ne famille bu cosaanu la, bu yàgg, buñ xam ci yittewoo diine, xam ci diine ak yittewoo téereb Yàlla bi, di ko jàng ak di ko bind. Kon daal niñ koy waxe, ay doomi soxna lañ, moo ñoo xam ne yàgg nañ ci jàng ak jàngale. Sëñ Ahmed Lo Isa moomu di waajuru jirim bi, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Aysa Jóob, ñu gën koo xam ci Isa Jóob, di doomi Mor Xujja Kumba Jóob. Isa Jóob doomi Mor Xujja Kumba Jóob Kokki. Moo Mor Xujja Kumba Jóob ñu bari xam nañ ko, bokk ci boroom xam-xam yu mag yi nga xam fii ci dénn bi, ci sunu gox boobu di Ñàmbur, nga xam ne xame nañ ko téere bu si boobu ñuy wax al muqaddimatul kokkiya, al muqaddimatul kokkiya, di téere boo xam ne dafay jàngale naxwu. Mu bokk kon ci njabootu Jóob gi nekk Kokki, di njaboot goo xam ne ñoom itam askan wu yàgg lañu, wu siiw, nga xam ne daanaka fu nekk ci réew mi xam nañ leen ci xam-xam. Soxna Isa Jóob moomu nga xam ne mooy waajuru, moo jur kon waajuru jirim bi, moo jur waajuru jirim bi. Soxna Isa Jóob, Lat Joor Jóob, buur bi ñuy wax Lat Joor Jóob, di buur bu siiw buñ xam, moo ko njëkkoon a yor. Bi mu ko yoree mu am ci ku ñuy wax Moor Isa Jóob. Moor Isa Jóob bi nga xamee ne tubaab bi daaneel nañ Lat Joor, moom moo doon li des ci nguuru Lat Joor ci Cilmaxa. Ginnaaw bi nag mu mujj bàyyi nguur ak la ci aju, dem toppi sëriñ sa. Ginnaaw bi nga xamee ne Lat Joor faatu na, Xaali Mamar Anta Sali di waajuru Mamor Jaara magi mag ak sëñ Tuuba Ahmad Bamba moo mujj yor soxna Isa Jóob moomu, ndax Xaali Mamar Anta Sali dafa nekkoon ci suuf Lat Joor di ko àtteel, maanaam nekk ci nguuram, nga xam ne kenn la ci ña Lat Joor daan diisool ak itam di àtte ci yenn xew-xew yi. Loo tax bi Lat Joor faatoo bàyyi soxna soosu di soxna Isa Jóob doomi Mor Xujja Kumba Jóob, ci la ko Mamar Anta Sali jël. Yàlla dogal Mamar Anta Sali am ci doom ju ñuy wax Sëriñ Masamba Mbàkke, Sëriñ Masamba Mbàkke. Waaye Sëriñ Masamba bi muy juddu fekk na waajuram Mamar Anta Sali génn àdduna, fekk na mu nelaw. Bi Mamar Anta Sali noppaloo ci la ko Daam Loo, maam Daam Loo doomi Gaydel, nga xam ne mooy waajuru Sëñ Ahmad Lo Isa, ci la ko daal di jël, daal ci am Sëñ Ahmad Lo Isa mi nga xam ne mooy waajuru jirim bi, ak ku ñu wax sëñ Hamza Lo ak sëñ Abdul Karim Lo ak sëñ Ibrahima Lo. Sëñ Abdul Karim nag Gaydeel la ko bàyyam tudde woon, Gaydeel. Dañuy wax ne bi mu ñëwee ci sëñ Touba jaayanteeg moom, ci la sëñ Touba soppi tur wi tudde ko Abdul Karim. Kon noonu lañ bokk ñetti famille yooyu, muy famille Lat Joor, ndax Lat Joor moo njëkk yor soxna Isa Jóob, ginnaaw bi Mamar Anta Sali yor ko am ci sëñ Masamba, ginnaaw bi sëñ Daam Lo Gaydel yor ko am ci sëñ Ahmad Isa Lo mi nga xam ne mooy waajuru jirim bi ñuy waxtaane. Kon waajur jirim bi mooy sëriñ Ahmad Lo Isa wala sëriñ Modou Lo Isa, dañ koy wax woowe ñaar yëpp, Ahmad Lo Isa wala Modou Lo Isa. Dañ koy askanale ci yaayam soxna Isa Diop. Askanale googu nag ñuy askane ko ci yaayam day aada joo xam ne ñaare dafa tisaaroo ci suñ gox bi. Ki nga xam ne dafa tekki wala dafa doon kilifa la daal, la nga xam ne ca lay yëngatu jàmbaare na ca, ñu di ko askanale ci waajuram wu jigéen, ndax di wax ne loolu liggéeyub ndey la. Ñaare dañuy léebu sax di wax ne liggéeyub ndey añub doom, wala wax ju demee noonu. Mel ne kon askane gi ñu askale nit ko nga xam ne dafa am barke ci waajuram wu jigéen, loolu day mel ne garaat la buñ takkal waajur wu jigéen wi ci ne daal ci ab liggéeyam ak njàmbaarteem ak mokk gi mokk ci borom këram moo tax Yàlla fayee ko doom jooju. Moo tax da ngay gis ñu baree bari ci kilifa yeeg nit yi ngóor yi ñu leen askane seen ndey, mel ne Maba Jaxu Ba, Jaxu yaayam la, Mor Xujja Kumba mi ñu doon wax léegi, Kumba ndeyam la, Mamar Anta Sali, Maam Mor Jaara ak Lat Joor Jóob, Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Kon Lat Joor Ngoone Latiir, Latiir yaayam la, ak Mor Isa Jóob doomi Lat Joor ji mu am ci soxna Isa Jóob mi ñu doon wax léegi. Kon loolu aw doxalin la wala aada la woo xam ne xam nañ ko, miin nañ ko fii ci gox bi. Kon daal ci tënk, waajuru jirim bi mi ngi cosaanoo ci yaari askan yoo xam ne yu siiw lañ ci diggante Kajoor ak Njàmbur, ci diggante Kajoor ak Njàmbur, muy ñuñ xam ci xam-xam depuis jamono yu yàgg ci taarix ba suñ jot tey jii. Famille bu njëkk bi mooy famille Ndaam Lo, nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñoo ngi cosaanoo ci sariif yi nekk yi dëkkoon Mauritanie, fa lañ cosaanoo. Am na sax ñuy wax ne ñoo ngi jógee ci xur wi ñuy wax Boutilimit ci bilaadi Sirxiit, te mooy Mauritanie. Boutilimit ñu bari xam nañ Boutilimit. Muallif bi sax wala jirim bi nee na ñoom askan woowu di askanu Ndaam Lo am nañ càllale goo xam ne dañ ciy tudd seeni maam mu jokk ba egg ci Xasan ibnu Ali ibnu Abi Talib ridwanullahi alayhima. Mu ne waaye nag moom nekkul ne day dëggal loolu wala daf koy weddi, waaye da koo tudd ngir ne loolu daa doon loo xam ne lu siiw la, lu tisaaroo ci seenu askan ñu di ko wax. Nee na sax yër na xasida goo xam ne sëñ Daam Abdourahman Lo, Daam Abdourahman Lo bu mag nga xam ne mooy jàngalekat bu mag boobu nekkoon Ndaam, jàngal ñu baree bari ci njabootu Cheikh Ahmad Bamba, moo ko bind. Nee na mi ngi ko yëre woon ci doomi sëñ Daam Abdourahman ji ñuy wax sëñ Moustapha Abdourahman Lo, moo ko wanoon. Nee na loolu mi ngi toll ci atum 1991, mu fekkoon ko ca Madinatul Munawwara, Madinatul Nabawiya, ala sakiniha afdalu salaatu wassalaam. Nee na mu ñëwoon fa, booba jirim bi ma nga foofa di jàng. Nee na mu ñëw ba ci néegam, ci la ko wan xasida googu nga xam ne sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko way ci ay maamam ba egg ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Kon loolu day mel ne lu tisaaroo la, lu siiw la, loo xam ne itam am na cëslaay. Beneen ñaareelu famille bi mooy famille Kokki, famille Kokki Jóob. Kokki Jóob ku ko wax rek sa xel dem ci xam-xam, ndax depuis bi nga xamee ne l'islam dugg na ci gox bi Sénégal ak li ko wër, ci njëlbeenu fukkeelu seekal ak benn ci juddug Masih alayhi salaam, booba lañ xamee waa Kokki ci xam-xam ak jàng ak jàngale ba suñ jon tey ji. Bu dee nag waajuru jigéenu jirim bi mi ngi tudd soxna Fatma Mbàkke Lo, soxna Fatma Mbàkke Lo di doomi Daam Isa Lo mi nga xamee ne mbokkum Sëriñ Siré Lo Sanusi la, ci Sanusi. Koy moom ak famille, moom ak waajuram bu góor, maanaam ñoo bokk même genn loo gi, ndax ñoo ngi dajee ci seen maam Ali Lo wala Ali Lo, fa leen dajee. Soxna Fatma Lo, ñu koy wax soxna Fatma Mbàkke, soxna Fatma Mbàkke waajuram mu jigéen mooy soxna Fatma Sëy, waajuram mu jigéen itam soxna Fatma Sëy la tudd. Soxna Fatma Sëy di waajur ci sëñ Ousmane Sëy, sëñ Ousmane Sëy di magi sëñ Mor Abdou Sëy. Mor Abdou Sëy ku xam Njàmbur wala ku dëkk Njàmbur danga ko xam, moom itam muy askan wu mag a mag wuy siiw ci xam-xam ca Njàmbur ci waxtu woowu. Ba suñ jën tey jii boo demee Njàmbur da nga ci fekk ca dëkk ya, dëkk bu ñuy wax Ngéen Sëy ak Kër Mor Abdou Sëy ak Céyeen, dëkk yooyu lañ dëkke woon ñoom askan wii di askanu Céyeen Sëy wi. Nga xam ne ba léegi boo fi demee da ngay gis ne seen démb des na fa ci jikko yu rafet, ci xam-xam ak ci yittewoo lislaam. Waajuru jirim bi wu jigéen wi te mooy soxna Fatma Mbàkke Lo, ni mu siiwee mooy Faat Mbàkke, Fatma Mbàkke, ndax waajuram da ko tuddee soxna Faati Ja Mbàkke moom Sëñ Tuubaa, nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa la. Bu fekkee ne doonul doomi Sëñ Tuubaa jigéen ji gën a mag itam, te ña ca gën a mag ca la bokk, muy soxna Fatma, soxna Faati Ja, soxna Faati Ja Mbàkke. Moom sax moo ko yoroon, moo ko yaroon. Soxna Faati Ja moo yoroon soxna Fatma Mbàkke Lo mii di waajuru jirim bi, yar ko, jàng ci moom alxuraan ba xereñ ko. Jirim bi mu ne nettali nañ ko ne ko waajuramu jigéen yi mokkaloon na alxuraan, waaye nee na moom lim fàttaliku daal xam na ne waajuramu jigéen yi moom mënoon naa bind lool, ndax gis na mbindum loxoom. Fàttaliku ne itam ne amoon na wirdu woo xam ne dafay jàng ci alxuraan, amoon na ab jukki boo xam ne daawu ko rate, du set dana ko jàng lu mu xat-xat. Waaye ndax ak mokkaloon na wala déet, nee na loolu moom amutoon âge boo xam ne mën na koo may mu vérifier ko, maanaam mu wóorlu ko ba xam ndax mokkal na am déet, waaye daal lii moom xam na ko ci waajuram wu jigéen. Kon foofu la ñu taxaw ci xamal ne doon xamle waajuru jirim bi. Ñu taxaw foofu kon ba beneen jotaay jàmm insha allah, ñu ñëw ci ñetteelu maxatta bi. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mooy jàmm, waaye itam mu sàmm jirim bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Yàlla ko borom bi subhanahu wa taala sàmm, waaye gën koo yàggal sunu kanam, te itam barkeel mboolem ay yëngutoom. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.